7 waxtu jot na ba toftal 30 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi bokk na ci la ci gën a fës. Mahammed Boun Abdallah Dionne nekkoon fi ay jamono elimaani jëwriñ yi weddina kàddu yi taskatu xabaar bii di Éric Zemmour. La mu wax rek moom Éric Zemmour ne président Emmanuel Macron bu réewum France moom daal moo wañ loxo président Macky Sall ngir mu bàyyi Ousmane Sonko. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne ne loolee Éric Zemmour wax dara du ca dëgg. Moom mi nekkoon ganuk Babacar Fall ak Souleymane Niang ci rajo Futurs Médias. La mu ca teg nag nee na Éric Zemmour bu ñuy wax ab raciste, bu ñu yegsee ci moom dañuy dëpp ba noppi itam ne gisut fi mu ne nii kenn ku wañ wala bokk wiñaar loxo njiitu réew bu Sénégal. Fii ci réewum Sénégal, xam ngeen ne li fi xewoon fan yi muy manifester yi ba am ñu ñàkk seen bakkan, ñi am ci ay gaañu gaañu, bërëb bu fajukaay yi fees na dell ak ñu ami gaañu, ba tax na ci réseaux sociaux yi ay ndaw jóg taxaw nag di woo seeni moroom ñu dem maye ji deret. Loolee tàbbiwul ci noppi ku tax, ndax ba ñu demee ci centre de transfusion sanguine la ñu xamal mooy diggante démb ak tey lu ëpp 400 gune doo wala boog doomu aadama ñëw nañ fa maye si deret. Pape Sango, Fatou Bintou Konté ak Pape Sangone Mbaye ñoo fa doxantu. Ci kanam tuuti dinañ leen ko dégtal ci kattanu Yàlla. Coordination bi lëkkale kuréelu taskatu tas xibaar di ñaawlu nag liñ fi nimmeeku woon ci këru taskatu xibaar yenn yi dañu faa dem indi fa ay yàqu-yàqu. Ñu ne loolee tegee su ko fenn nanu ko ŋàññee itam, dañu ŋàññee doxalinu CNRA, di sàkku rek ñu teg fi ak kuréel gu nu dippee ARCA, waaye voté ab loi boo xam ne day tax rek lépp lu jëm ci information muy xibaar ñu gën koo ñoŋ, gën koo aar. Beneen ponk itam bu ñu fas yéene faram-fàccee muy SAMES, kuréel gi lëkkale médecin yu Sénégal. Ñoom it nee ñu altine bi nu dëkkmal jàpp talaata dañoo fas yéene banque seen yoxo. La ñuy ñaawlu mooy daal ñenn si ñoom wala boog seen i bërëb bu fajukaay dañ faa ñëw di leen sonal ak tegi fitna. Ñu ne loolu nag tegee su ko fenn, ba tax na sax lu ci mel ni joxe kayit bu nit faatoo, waaye itam wala sax nga am gaañu gaañu wala nga feebar soxla certificat médical. Nee na yooyu yëpp bokk na ci nga xam ne dañ koo fas yéene wuute joxe, naam am na leneen luy dox ci service yi. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetloo ci ànd bi ak kóolute bi. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dana koy dooree ak nanu ko junjee gi fi nekkoon ay jamono elimaani jëwriñ Mahammed Boun Abdallah Dionne weddina kàddu yi Éric Zemmour. Moom fi nekkoon elimaani jëwriñ nekkoon ganuk Souleymane Niang ak Babacar Fall ci rajo Futurs Médias. La mu wax rek ne kàddu yi Éric Zemmour yooyu dara du ca dëgg. Fàttali moom Éric Zemmour daf ne président bu France di Emmanuel Macron moo war wañaar loxo njiitu réew mi ba tax mu bàyyi Ousmane Sonko. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne la mu ca teg nee na ab raciste la boo xam ne dafa jëli wax yoo xam ne yu mu sos la ba teg ko. Mu ne nag am réew du doxee noonu, ba noppi itam njiitu réew mi amul kenn ko ne ca gannaaw di ko teg lenn luy xeetu pression. Kàddu yi ni ma ko waxee mi ngi ko yëkkatee ci rajo Futurs Médias. Souleymane ak Babacar bu Groupe Futurs Médias ñoo ko doon dalal ci RFM. Beneen ponk muy xam ngeen ne bis yi nu génn tàngoon na ci réew mi, am ñu ñàkk seeni bakkan, am ñu ca jële ay gaañu gaañu, muy askan wi wàccoon ci mbedd mi di ñaxtu, ba tax na yenn ci bërëbu fajukaay yi bëri na ñu fa nekk soxla deret. Ay ndaw ne ci réseaux sociaux yi woo seeni moroom wala boo képp ku ko mën mu dem ca centre transfusion sanguine maye fa deret. Loolu tàbbiwul ci noppi ku tëx. Ba nu fa demee la ñu xam la mooy diggante démb ak tey lu ëpp 400 ci ay doomu aadama dem nañ fa maye deret. Pape Sangone Mbaye ak Fatou Bintou Konté lañ ci àndal ci ay leeral.
Ci réseaux sociaux yi la information bi di jàll dem maye deret ngir jàppale blessé yi nga xam ne moom moo amoon ci événement yi ñu wees. Tax ni démb ba tey jeunes yaa ngay daw fee nga xam ne moom moo di Centre national de transfusion sanguine ngir maye deret.
Nous avons vu l'information ci réseaux sociaux yi, moo tax ñun ñu ñëw def délégation en tant que club d'anglais bu Lamine Gueye, day ñëw dañuy jàppale suñu mbokk yi.
C'est parce que aussi nos frères et sœurs yi am blessure ci événement yu mujj moo tax ma def ko. Donc joxe deret dafa maye deret dafa baax parce que tu sauves des vies.
Di acte citoyen boo xam ne ñoom dañoo jàpp ni dafa di yoon sax, ndax blessé yooyu ñoom dañ leen a jàppee ni ay combattants yu nekkoon ci terrain bi lii.
Man pour man personnellement lu am yoon la, ndax nit ku ne boo toogee sa conscience tranquille nga seetaan télé, même boo manifesté wul gis li fi xew, war nga war a mën a jug, ndax am na ñu dem jug xeexal ñu pour ñun ñi. Kon ñun nañ leen mën a jàppale mooy def si suñu buñ ci mënul def xaalis, Def ci li nga xam ne mooy suñu doole.
Lu yoon la te dama xam ne tam dafa war ñun ñëpp, te ñooñu tam ñu gaañu noonu tamit, kenn ñaanu ko, mais ay citoyen la comme ñun. Lu ñu war tamit pour mën leen sauver, su nekkee tamit cotisation la wala don de sang comme genre action yi nii, ñun tamit loolu la ñu mën a def, mën a leen assister si seen situation bi nekk daal.
Ba tax ni fi mu toll ni lu ëpp 400 donneurs ña ngi ko nemmeeku fee ca centre de transfusion sanguine, mu di loo xam ne ñoom ña ngi koy rafetlu bu ñu dégloo ki nga xam ne moom moo di njiit li.
Koy rafetlu rek parce que bu ñu xaymaa démb ak tey rek, lu toll ci 400 jeunes ñëw nañu fi, ñoo xam ni fu nekk la ñuy jógee, te tey 11 heures rek la ñu tollagum, donc dina ëpp loolu certainement bu ñu defee le point. Te yaakaar naa ni pendant toute la semaine également nit ñi wax nañ ni joxanante fi rendez-vous pour, te loolu li ñu si jublu rek mooy di aider malades yi nga xam ne dañu nekk ci hôpitaux yi te di ko soxla.
Émeute yi nga xam ne moo amoon jamono ji ñu wees, banque de sang yi nekkoon ci hôpitaux yi dañoo ñàkkoon li nga xam ne moom moo di deret. Geste bi nga xam ne jeunes sénégalais yi def nañ ko dana tax ñu xaw a mun a nokki tuuti.
Ci fitna googu ñu génn rek ak kàddu yi ñu déggoon muy ñu dem kalaame nguur ak Sénégal ci Cour pénale internationale. Amnesty International ne jamono ji loolu accès guñ ca. La ñu gis rek mooy ñu fexe daal ba ñu yore wàllum yoon fii ci réew mi ñu kalaame fa ba noppi. Maître Tine moom la mu ca gis rek mooy Cour pénale internationale moom mën naa àtte bu fekkee ni dañoo gis ne faat ay bakkan ci lu mel nii dafa am. Mamadou Fall lañ ci àndal ak Mohamed Dieng.
Kàddu dem saisir Cour pénale internationale ñu ngi ko yëkkati jamono ji ci Sénégal ginnaaw bi ñu nemmee ko 6 fan yoo xamante ni ay manifester ñoo fi am. Ñenn ñi jàpp ni am na ay torture, waaye itam am na lu ci mel ni ay crime. Waaye loolee rek nag jamono jii dafa teel di gis-gisu Amnesty International.
Tudd fi Cour pénale dafa xaw a teel ndax événement yi jeexagul, pare gu ñu def bilan bi. Yow mënoo évidemment saisir Cour pénale su dee defaguloo bilan situation bi nga xam ne moom moo xew ci biir Sénégal.
Dem ca Cour pénale internationale, justice ci Sénégal mu mel ni moom rek moo ko mën a def. Waaye li ci am solo moo di xam ni dafa am ay conditions yu ñu tëral.
Njëkk moom mooy crime de génocide, beneen bi moom mooy crime de guerre, beneen bi crime donc d'agression la wala crime contre l'humanité. D'accord, mais lu ci mënti am moom mooy juridiction boobu compétence am daa am ay ponk ak ay charte yu ko lal. Day mottali juridiction nationale yi, maanaam bu dara xewee ci benn dëkk, dëkk ba mbir ma xewee, ñoom ñoo njëkk am compétence pour àtte. Moom la ñuy wax subsidiarité. Donc Cour pénale internationale amul sañ-sañ jël mbir mi tant que ñoom defuñu benn constat, gis ne état ba nga xam ne moo waroon a àtte mbir mi mënta àtte wala amul volonté politique, maanaam yéene àtte.
Jamono ji li ëpp solo moo di
encourager ñi nga xam ne dañ ñàkk seen mbokk, ñi nga xam ne dañoo amay gaañu gaañu, pour que évidemment ñu wut ay avocat. Su dee mënuñu wutal seen bopp avocat, su ñu jegee Amnesty wala RADDHO wala Ligue, ni ñu fexe ba ñu jox leen avocat bu leen di jàppale.
Ndax gën a jàppale victimes yi ak seeni famille, fokk ñu doore mbir mi fii, maanaam dem ci suñuy juridiction comme ñun nu ñu defoon 2012 ba événement yi amee, ñu saisir juridiction sénégalaise yi.
Sénégal nag bokk ci réew Afrique yi njëkk ratifié bi le traité. Jàpp ni rek CPI moom kon mu ngay compétente ci yenn crime yoo xamante ni doomu aadama yi ñoo ko def, waaye nekkul loo xamante ni lu état yi def.
Mamadou Fall, jërëjëf. Ñu des ba tey ci mbir moomu ak Seydi Gassama mi sàkku rek ci képp ko am gaañu gaañu nga dem fu uti ab certificat médical, muy kayitu yu koy firndeel ci kër docteur ngir ñu jox la sa ndàmpaay. Yamu ca itam, nee na ñi ñàkk seen bakkan, seeni njaboot itam war nañoo jug takku ngir rek daal fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñoo amal jéye jooj ñu teg leen daan ya ca war. Ñu teewlu kàddu yi Mamadou Fall ak Mouhamed Dieng ñoo ko taataan.
Ko xam ne da nga amee gaañu gaañu, na nga fexe ba nga dem l'hôpital, nga gis docteur boo xam ne dina constater gaañu gaañu bi nga am, loraange bi nga am, mu def la certificat médical. Loolu soo ko amul, bul yaakaar ne ëllëg état dina jël xaalisam di la indemniser. Kon képp ku fi am gaañu gaañu, n'est-ce pas, su dee yaa ngi hôpital, balaa nga fa jógee ne la jox certificat médical. Su dee demagoo, su dee yaa ngi sa biir kër, na nga dem hôpital ñu jox la certificat médical. Loolu nag soo ko amee ba pare, su dee dañu war a def une procédure à l'amiable, ñu def ko, état indemniser la. Su dee tamit dañu war a jaar ci tribunaux yi, Nga porter plainte, tribunal saytu mbir mi. Su dee war na teg état yi daan, daan yooyu war na ci bokk indemnisation boo xam ne maanaam ndàmpaay boobu dañ la ko war a jox. Ñi fa tamit ci la ñu bokk. Waaw, il faut que mu leer ci boppu Sénégalais yi, surtout ci boppu ñi yore réew mi. Président nee na dina jàppale ñi nga xam ne ñoom ñu ñàkk seen mbokk wala ñi nga xam ne dañu am ay lorange. Ñun dañuy yaakaar ne loolu ndimbal la rek pour ku gaañu nga dem faju, ku am ay gaañu gaañu nga dem faju, ku nga xam ne ñàkk nga sa mbokk, ñu jox la jaxal boo xam ne di nga mun a dëj sa mbokk boobu. Waaye loolu waruñu ko utiliser, n'est-ce pas, pour maanaam acheter le silence, maanaam fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ñu mun a noppi bàyyi mbir mi.
Ñu des ba tey ci li fi xewoon ci université Gaston Berger bu Ndax Géej. Ndongo ya taal nañu 2000 sondel ngir rek màggal ak itam fàttaliku 11 doomu aadama yi ñàkk seen bakkan te nu jàpp ne ci xare lañu faatoo. Ñoom sax ña ngay sàkku itam ci daal jàpp gi ni jàpp ñenn ci ndongo yi nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñu bàyyi ko, waaye itam nañu teg loxo te ñoom ndongo ya ne nguur gi tegu ko fenn lu dul di prisonnier politique, maanaam politique moo lalu ca gannaaw moo tax ñu jàpp leen. Ñoom gune ya ña ngay sàkku nag ñooñu ne ca kaso ya nga leen ñu bàyyi leen. Dañuy fekki Ndax Géej, Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo fa toogal Télévision Futurs Médias.
Étudiant université Gaston Berger bu Ndar ñëw ci bërëb bi nga xamante ni moom la ñu duppee Autour de l'œuf. Fii nag ñu yëkkati fi hymne national bu Sénégal, taal ay bougies. La ñu bëgg nag wane mooy delloo njukkal ñi nga xamante ni dañu faatu ci jafe-jafe yi amoon ca Ndakaaru ak yeneen ci région yi nekk ci réew mi. Ci seen i kàddu, li leen la muy wane mooy jafe-jafe yi nga xamante ni am na te force de l'ordre yi daal cay faat ay doomu aadama. Ñuy nag loolee bëggatuñu mu am.
Bu ñu gisee ay ndaw réew yoo xam ne nekk nañ ci réew mi, ñu am lu leen nakari te yoon may leen ñu génn wax lu leen nakari, mu am ay sambabo yi jàkkaarloo ak ñooñu di leen dóor fetal, di leen rey. Loolu moo ñu metti tey. Moo tax tey ñu ngi jaal yooyu famille yoo xam ne ñu ngi si méttit bu métti méttee méttee métti. Sénégal ni vraiment li xew si réew mi doy na waar te dafa war a dakk. Bavure policière yi nga xam ne depuis 20 ans Sénégal nga koy dund dafa war a dagg. À chaque fois que policier rey fi nit, dinañ dégg ni justice dina am, justice dina am. Au début dañuy jàpp kenn, après du am fin.
Ñoom sax nee na ñu jamono jile ñenn ci ñi nga xamante ne ay otage politique la ñu téye leen, dañu bëgg ñu bàyyi leen. Rax ci dolli itam ca université bu Ndakaaru, yenn ci ay étudiants yoo xamante ni jamono jile ñu ngi leen di bundu xataal, police di leen di teg loxo, loolee mu dakk ci na mu gën a gaaw.
Nañu bàyyi ñooñu, muy Guy Marius Sagna, muy Assane Diouf, muy Clédor Sène, muy keneen ak keneen ak keneen koo xam ne da képp koo xam ne dafa jógoon pour xeex ak yelleefam si biir réew mi, ñu jàpp la daal la tëj si biir kaso bi. Nañ la bàyyi si nu mu gën a gaawee, sinon dinañ continuer di manifester ba keroog ñu leen di ba. Waaw, ak étudiants yoo xam ne ñu ngi leen di dégg fële ca UCAD, ñu ngi leen di jàpp par kenn kenn di leen dugal ci kaso gi. Loolu du dëgg, du yoon.
Ñoom nag ci ndaje bi nga xamante ni amal nañ ko, nee nañu la ñu bëgg mooy nguur gi na mu jàpp ñu nekk ci kaso yi, ñu bàyyi leen ci na mu gën a gaaw. Ci seen i kàddu, loolee bu fekkee ni dakkul, daañu génnaat ci mbedd mi wane seen naqar ci beneen anam.
Ousseynou Diop, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen, muy coordination bi lëkkale kuréelu taskatu xabaar yi. Ñaawlu nañu bu baax leen lu ñu nemmeeku ci këru tas yenn ci këru taskatu xabaar fii ci Sénégal, dem fa daal indi fa ay yàqu-yàqu. Ñu ne loolee ña ko def itam ñoom ña ngi koy ñaawlu ba noppi itam ña ngay ñaawlu doxalinu CNRA, ndax nee ñu lu jëm jotum xibaar léeg-léeg day mitti ci taskatu xibaar yi, ba tax na sax ñu bëgg ñu daal di seeyal CNRA googee ba noppi itam taxawal fii kuréel gu ñu dippee ARCA. Buñ ca noppee voté ab loi boo xam ne dina tax daal lu jëm ci jot ci xabaar yi ñu fexe ba aar ko, ñëwal ko ba ki fay liggéey du ci am benn jafe-jafe ngir jot ci wasaare ko. Mais mën na njaay cax na Laurent Mendy fekke woon nañu ndaje mi woon taskatu xibaar yi tey jii ci suba la woon ci Ndakaaru.
Ay congu nit ñoo xam ni dañoo dal ci seen kaw ak jumtuwaay yi nga xam ni moom la ñuy liggéeyee. Lii lépp gis nañu ko fan yii ci coow lu jib diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Kuréel yi nga xam ni ñoo boot kërum tasum xibaar yi nee nañu lii dafa ñaaw te fokk ñu wax ci.
Muy ay xoqatal yoo xamante ne dafa jóge ci ay nit, ñenn ñi identifié nañ leen, maanaam xàmmee nañu leen, xam nañ leen. Ña ca des dañuy utiliser faux anonymat nekk ci réseaux sociaux yi. Dem na sax ba si yenn activistes yoo xamante ne dañuy jël ay photo journalistes bu ñu def seeni loolu ñuy tuddee live di ko wone. Loolu mooy dem leen ngeen dal ci kaw kii. Loolu mooy li ñu njëkk a ñaawlu. Ajuma 26 février bi ñu nee dañuy xool ndax Assemblée nationale ne day xool ndax day yëkkati malaanu kirlaayu ki ñu topp, Benn journaliste teewu fa, te pourtant de loolu séance plénière la war a doon.
Kuréel bi di CAP yamuñu ci, ndax kat nee nañu CNRA bëggatuñu koo gis. ARCA bi nga xam ni mooy kuréel gi nga xam ni moo ko fi nar a wuutu, bëgg nañu ñu jëmmal ko.
Ginnaaw loi boobu, projet loi boobu pare woon na fii ak 3 at ci ginnaaw, ba léegi noppi na. Ñu ne nag jot na pour ñu réorganiser suñu secteur, ñu jëmmal ARCA bu bees boobu. Waaye nag ñu ngi tamit di fàttali, di artu ne ARCA boobu, bu fekkee dafa nar a nekk comme CNRA, maanaam palin wi di jóge directement rek ci di lalu ci yaama neex, bu boobaa xëy na dina dëng.
Ci noonu lañu xam ne ni dinañu def toogaanu ñaxtu.
Dinañ fësal suñu naxar jëm ci violation yi am yépp: xoxotel yi, attaques yi, saaga yi, coupure signal yi, taal lépp. Il faut ñuy wane suñu naqar, te fas yéene nañ ko def ci benn doxu ñaxtu, maanaam taxawu ñaxtu, sitting boo xamante ne dina ko amal ci jamono yi di ñëw. Bu ñu defee loolu ba pare, fas yéene nañ defar benn mémorandum. Mémorandum mooy këyit goo xamante ne day tënk naqar yi ñu am yépp. Bu ñu noppee, boole ko ak benn leetar, jébbal ko ki nga xamante ne mooy njiitum réew Sénégal jamono yi ñu toll.
Beneen mbir bu leen soxal lool, ñu ne loi bi nga xam ni jëm na ci jot xibaar. Liggéeykat yi bëgg nañu ñu amal ab lël bu yaa boo xam ni kërum tasum xibaar yi lañ fay waxtaanee.
Amina Ndiaye, jërëjëf. Ñu des ba tey ci xew-xew boobu ak secrétaire général bu SYNPICS Bamba Kassé di sàkku rek ci ñuy yëngatu ci wàllum taskatu xibaar ñu doon benn say, maanaam bu ku laal kenn kuñ ci laal, ñeneen ña ànd ak moom naqar wi. Mu sàkku rek ne presse bi daal dañoo war a dooloo, dañoo war a booloo ba noppi itam bañ kenn dugg ci seen digg di leen xaajale ak féewale. Moom Bamba Kassé moo yëkkati kàddu kuréel itam gi lëkkale caméraman professionnel yu Sénégal. Ñoom it la ñu bëgg rek mooy lu jëm ci bu nekk ci seen ab liggéey, rawatina jamonoy fitna, ñu fexe ba gën a yokk seen ak kaaraange, takk der yi xam ne liggéey moo leen fa yóbbu, askan way wàcc mbedd ma itam naka noonu. Jibi Diallo moo yore seen kàddu, kàddoom yooyu sax ki ko taataan Maymuna Njaay la ak Thierno Laurent Mendy.
Tey boo gisee tey ñun ñëpp ñu nekk ay reporter, ay caméraman, ay journaliste, tey bu doonee dañoo nekk ci terrain bi, mu am ay jàmmaarloo, tey kenn ku nekk di nga bëgg a xam lan moo xew en temps réel, te loolu ki nga xam ne kii mooy caméraman bi moo la ko war a mën a jox. Donc si yooyu noonu bu doonee dafa am si maanaam fa nga xam ne fii foofu la ñuy jàmmaarlooyee, dafay laaj les journalistes, les caméramans, les photographes, au moins ñaar ñi dañ leen war a protéger. Benn, police daf leen war a protéger, beneen bi aussi population bi daf leen war a protéger, parce que ñoom li ñuy def, c'est pour leurs intérêts. Parce que tey boo buggee naan da ngay seetaan télé, pour nga mën a seetaan, il faut que nga mën a am ay images, te image yooyu noonu ña nga xam ne ñi ñoo nekk sur le théâtre des opérations ñoo leen ko mën a jox. Donc ñuy ñaan population bi ñu xam que ne ñun ak ñoom benn lañ et que la violence ne résout pas l'équation. Il faut que ñu ànd doole jàppoo pour que vraiment suñu Sénégal mën a jëm kanam.
Ñu wax itam ci li xewoon fii ci Groupe Futurs Médias, muy ca rajo ba fële ca Médina, waaye itam fii ci télévision Futurs Médias, maanaam yàq-yàq yi nga xam ne ay nit defoon nañ ko fii. Délégation bawoo fii ci mairie bu Ngor ñëw na ci télévision Futurs Médias. Ka jiite nag délégation boobu du kenn ku dul maire ab Ngor. Ñoom ñaawlu nañu fitna googu nga xamante ni si teg nañ ko, nee ñu groupe bi ci boppam ak képp koo xam ne yaa ngi fi xëy si. Waaye itam daal ña ngi ne nee nañu ñu ngi ànd ak groupe Futurs Médias naqar woowu. Délégation bi rek nee na ma ngay ànd ak groupe Futurs Médias ba tey di ko safoo, laata muy yëkkati ay ñaan jëmale ko ci groupe bi, waaye itam ci askanu Sénégal, ñaan xol yi doon benn. Fii ci Ndakaaru, ñu wéy fële ca diwaanu Mbuur. Xam ngeen ne aljuma bi passé la fa xewoon mooy foofu ca kaso ba nekk ca Mbuur, dafa am ñu fa rëccoon. Nee na ci 21 ya, juróom benn dong lañ ca mujjee gis. 15 sax nee ñu am na ca ñoo xam ne daal ay defkatu ñaawteef ak faatkati bakkan ña nga ca. Bu nu sukkandikoo rek ci daal xabaar yi ñu dajale foofu, ñu ne ñenn nag ci ña caabi féete ginnaaw jamono ji ña nga leen di métital, ba tax na nee ñu Dañuy amal ab xiifal. Ñu amoon yéene moom Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye jokkoo ak régisseur ba, waaye mujjuta antu. Lu ci mën a am, dañ ci ànd ak Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
4 fan ginnaaw coow gi nga xam ni amoon na ci prison bu Mbour ba ñenn ci ay prisonniers daal di rëcc, jot nañ cee teg loxo juróom benn. Lu tolloo nag 21 nit nag ñoo rëccoon ci prison boobu. Te bi ñu doon def li ñu mel, lu ëpp 10 nit amoon nañ ci ay gaañu gaañu, ñaar amoon ci ay gaañu gaañu yu metti. Ñoom sax ba fi mu ne nii ñu ngi leen di faj. Bu ñu sukkandikoo ci sunu xibaar, ñi nekkoon chambre 8 ñoom ñoo daal di rëcc. Jamono biñ ko doon def nag, juróom-ñetti garde pénitentiaire ñoo fa nekkoon, ci ñooñu ñaari chef de garde. Chambre 8 boobu nag moo nekk chambre bi nga xam ni moom moo gën a doy waar ci prison bu Mbour, ndax ñi ñu jàppee bandi yu mag lañ fa daal di tëj. Ñenn ñi sax dañ leen doon joxoñ baaramu tuuma faat bakkan. Kenn ci ñoom sax bokkoon na ci ñu ñu tuumaloon ni ñoom ñoo faat waa ji doon liggéey mairie bu Mbour. Bu ñu sukkandikoo suñu ay xibaar, prisonniers yi nga xam ni jotuñoo rëcc, ñoom fi mu ne nii ay mettital yu metti la ñu nekk di dund. Li ni mel sax a tax ñenn ci ñoom fas yéene tàmbale xiifal ci ay fan yu néew. Ginnaaw ga nag jëm nañoo fexe pour jot régisseur bi, ki nga xam ne moom mooy jiite prison bi, waaye mbir mi antuwul. Teewul lu am ba des mooy jamono ji ñu ngi wër 18 prisonniers yi nga xam ne ba léegi tegaguñu leen loxo.
Aywa, ñu wax itam ci leneen, muy syndicat bi lëkkale médecins yu Sénégal, SAMES, ne ñu daal dinañu amal ab grève banque seen yoxo. Grève bu 2 fan la, ñu jàpp ko altine jàpp talaata bennu dëkkmal. Li nu bëgg rek mooy ñu am charte boo xam ne day tax daal seen ab liggéeykat yi ñi nekk ci bërëbu fajukaay yi ak seen bërëb ñu kenn bañ koo laal, ndax dañoo gis nag ne daal lu jëm ci xew-xew yi fi mujj am, ñoom am nañ ci ay jafe-jafe, moo xam ca liggéeykat lay la, moo xam ca seeni jumtukaay wala sax bërëb yéen yi liggéeyee. Waaye lu ci mën a am rek, ñoom ñeen daal grève bi bokk na ci li mu soxal daal li nga xamante ne si moom mooy ay certificat genre de mort ak ay itam certificat médical yëpp duñu ko joxe, maanaam lenn ca liggéey ba dafay xaw a tagga témbe, ndax nee ñu dañoo gis rek ay violence, ni ma ko waxee, fitna, moo xam yu jóge ci làmmiñ wala sax ci mettital jëm jóge ci askan wi wala bokk ñenn ci askan wi jëm ci ñoom, rawatina nag xeexub mbas mi ba nu koy door. Ñu ne nag loolu daal bëggatuñu benn yoon mu am. Ba noppi itam gis nañu fan yi ñuy leen di ciblé, di leen attaqué ak yu ni mel. Yooyu yëpp la ñuy ñaawlu. Bari na lu ñu tënk ci seen communiqué boobu, dinañ ci dellusiwaat ci ni mu gën a yaatoo ci sunu yeneen jataayu xibaar. Ñu wax itam ci xew-xewu diine. Xam ngeen ne tey jii ci altina gi la ñuy màggal Kazu Rajab foofee ca diwaanu Touba Mbacké. Loolu nag di fàttali ganek àddina ki fi nekkoon ñaareelu xalifu Serigne Touba di Serigne Fallou Mbacké, atum 1886 la ba 1968 bi mu wuyjee boromam. Moom nag at mu jot dañu koy màggal, waaye ren ji dafa daje ak mbas meek xew-xew yi nga xam ne moom moo am ci réew mi. Télévision Futurs Médias dem seeti borom xam-xam boo xam ne daal dafay yëngatu ci gëstu Alaaji Fàllu Mbàkke. Ibou Diouf ak Amadou Ba lañ ci àndal.
Waxaala lan laari ab jaam di sàlloo sant mbër ma.
At bu nekk dinañu màggal fii ci Sénégal, rawatina ca diwaanu Touba. Loolee ñu gën ko xam ci Kazu Rajab. Loolu tamit yemook gane si àdduna El Hadji Serigne Fallou Mbacké, mu nekkoon ñaareelu xalifu Cheikh Ahmadou Bamba.
Moo tax mu ne Kazu Rajab akramani, ne moom guddi gii da koo teral. Teraanga ji nag liñ ci mën a jàpp ci ñun lu ñu xam ci doomu aadama mooy gane gi Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, nga xam ne mooy ñaareelu doomam di ñaareelu xalifaam, gane àddina Daaru Salaam ci 1888 ci guddi gii nga xam ne jànguñu benn yoon ci histoire ne keneen nitu yàlla mas na cee feeñ.
Atum 2021 bi, màggal bi ñu nar ko amal ci jamono joo xamante ne amoon na xiiroog ngaayoo. Kilifa boobee nag ci jamono doon na yëkkati ay kàddu jagleel ko ñi nga xamante ne ñoo yore woon nguur gi.
Te li ci gën a wér mooy sëñ Fallou moom ni mu taxaw woon ci réew mi, taxawee ko pour maanaam homme politique yi, loolu lu ràññeeku la, rawatina Senghor mi nga xam ne ñu phrase am bu siiw boobu, Senghor seng ca kaw sëñ Fallou, te mu nekk catholique. Loolu tamit di wane maanaam niveau de discernement ak maanaam de transcendance bu sëñ Fallou.
Lépp loo xam ne nii taxawaayam la woon ci seen wet ngir ñu bàyyi askan wi xel ak diine lislaam gi ñu bokk. En 1960 moo nekkoon xalif général des mourides, te taxawaayam boobu la xëccoo bi gënoon a metti, ndax ku ne jàppoon nga ne boo nekkul président de la république xëy na doo ko nekkaat.
Taalibe yi nag Gis ne ndono li lu am solo la, loole war na may askan wi ñu roy ci li ni mel ngir mën a moytu loo xam ne dina mën a nasaxal réew mi.
Defe naa bu ñu nekkee ci contexte bi ñuy màggal Kazu Rajab, jàngat biñ ci war a njëkk a def mooy nañu rafetal nekkin yi ba pare fóot xol yi, xam ne Sénégal benn lañ, kenn mënu ko.
Kazu Rajab atum ren ji yemook mbas mi di lëmbe ci àdduna wërngal këpp, rawatina fii ci Sénégal, ba tax rek kilifa yi dinañ ci sukkandiku ngir ñaan jàmm sax dàkk fi ci réew mi.
Salloo sant mbër ma ko sangam may bu santul.
Màggalum jàmm moom la ñuy ñaanal képp kuy seetaan, rawatina ña nekk ca Touba Mbacké di fa amal xew-xew bile. Ñu jeexalee tàggat yaram ak ASC Jaraaf mi nga xam ne lu jëm ci coupe CAF bi daal, moom ci poule C bi dafa lajji ci kanamu Étoile Sportive du bu Sahel, 2 bal ci dara la. Ñu ne ñoom nag ci ñaareelu pàcc ba daal ci lañ leen wan ne ñoom ñoo leen gën a xarañ, en tout cas ci jongante bile. Cheikh Saad Bouh Jara lañ ci àndal ci ay leeral.
L'ASC Jaraaf jëleewul ndam ca Tunis ci ndajeem ak Étoile Sportive bu Sahel ci ndorteelu groupe C bu Coupe CAF bi. Waa Jaraaf yi benn mi-temps rek la ñuy dékku Tunisien yi, kenn du dugal ci première mi-temps bi. Ginnaaw gi waa Étoile Sportive bu Sahel dañuy gën a baral seen football, ci noonu ñu mujjee dugal ñaari yoon. Amza Lamar mooy dugal ci coup franc ak penalty. Jaraaf ñàkk ñaari bal ci jonganteem gu njëkk ci Coupe CAF bi, yàq ndorteelu entraîneur bii di Cheikh Gueye. Ak ndam li, Étoile Sportive du Sahel moo jiitu ci groupe C bi. Club Sportif Sfaxien topp ci ginnaaw bi mu amee ndam itam ci kanamu Salitas FC 1 bal ci dara. Ci bés bii di ñëw, Jaraaf dina dalal Club Sportif Sfaxien ca Thiès 17 ci weeru mars bi.
Cheikh Sadbou Diarra, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit, gërëm leen ci safo bi ak qualité bi. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Binta Diallo dina fi teewaat, waaye laata loolu ñu bàyyi leen ak Chérif Diop mu dégtal leen xibaar yi. 20h lay doon. Di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel, seen safo ak seen kóolute.